Bokk na ci défi yi nga xam ne itam Touba mi ngi koy jànkonteel mooy li ñu naan anti mouridisme wala anti Touba, wala ñiy jóg ngir banaliser Touba, Touba nekk comme dëkk yépp. Am na ñoo xam ne seenu xeex yépp loolu la, Touba na nañ fexe ba mu nekk comme dëkk yépp, ndax Touba lu spécial la, xam nañ ko, waaye ñoom dañoo bëgg banaliser ko ba mu mel ne dëkk yépp. Dem na ba sax ci média yi daanaka ab safaan rek ngeen di dégg ñu koy wax ci Touba. Fu ngeen gisee article ci internet wala ci journaux yi su jëmee ci Touba, daanaka da ngay xam ne ab safaan la. Sëñ daara ba nangam àgg na ca taalibe ba, sëñ daara ba dóor na taalibe ba mu faatu. Léeg-léeg sax day nekk dëkk boo xam ne ci ginnaaw Touba la, waaye dañ naan Touba rek. Kon loolu mooy ne Touba dafa bari noonu. Léeg-léeg sax nag su dee mbiri Touba am na moom, am na ñoo xam ne léeg-léeg seeni intérêt day wuute lool, waaye su dee xeex Touba ñëw na moom, ñoom ñëpp dañuy daal di bokk intérêt, coalisé. Wahabiya yi, laïciste yi, maçon, lobby maçonnique yi, ñoo ñëpp su xeex Touba jotee moom dañuy daal di coaliser, àndandoo defub say, même su fekkente ni ñii ay jullit lañ, ñii ay yéefar lañ, et cetera, waaye daal xeex Touba moom mën na leen a boole. Kon nag loolu prise de conscience lañ ci war a am, te ñoom seen stratégie daf cee bokk fexe ba samp ci biir dëkk bi, di jënd ay terrain, di jënd ay magasin, di fi am ay daara ak jàkka ak yu demee noonu. Loolu ab dañ ci am stratégie, rawatina nag mën a recruter ñoo xam ne dañoo bokk ci famille yi àndoon ak Serigne Touba, famille yu seex yi àndoon ak Serigne Touba ak njaboot yi àndoon ak Serigne Touba, ñu fexe ba am ci benn benn. Loolu dana defe nañ ne suñ taxawalee loolu di ko màggal, di ko màggal, danañ dem ba dëkk bi àgg ci seeni loxo, wala boog dëkk bi ñu orienté ko ci ñoom ni ñu gisee diine walif li fi Serigne Touba jàngale. Kon loolu défi la bu rëy rëy. Te bokk na ci seeni stratégie itam muy am présence bu rëy rëy ci réseaux sociaux yi, ci internet, ci YouTube, te seen liggéey lépp mooy dénigrer Touba ak waa Touba, sosal leen, wax lu ñaaw ci ñoom. Rawatina nag tëral stratégie fexe ba nañ tàqale kilifa yi Touba yi ak taalibe yi. Stratégie bu mag lañ ci tëral boo xam ne léeg-léeg ñu ci bari da ngay dégg ñuy dal ci kaw sëriñ si ngir taalibe yi révolté wu, wane ne sëriñ si dañoo bëgg alal, dañoo bëgg nangam, dañoo am kër yu rafet, de sëriñ si nangam, lu ne ñu wax ko sëriñ si ngir rek taalibe yi yéen da ngeen a sonn, sancaan yi da ngeen a ñàkk nangam nangam, fexe ba nu ñuy def ba féewale kilifa yi dëkk bi ak taalibe yi dëkk ci dëkk bi. Te loolu suñ ko amee am nañ li ñu bëgg ñoom, féewale googu suñ ko amee ñoom am nañ li ñu bëgg, muy li ñu naan diviser pour mieux régner, fexe ba tàqale ñu ngir rek ñëw samp ñoom li ñu bëgg a samp. Kon loolu prise de conscience bu rëy la laaj, waaye fagaru la laaj itam ci fexe ba kenn ku ne nga def la nga war a def, mel na nga war a mel ci jikko, ci jëf, noo xam ne Serigne Touba gërëm na ko, ba kenn du jaar ci yow ba mën a néewal doole yoon wi wala dëkk bi. Loolu taalibe bu ne, kilifa diine bu ne ci dëkk bi war nga cee xar sa tànk bay xam ne yow yaa war a nekk sentinelle bi nga xam ne kenn wërta jaar ci yow, yaa ngi ci biir ñag bi, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxee, kenn wërta jaar ci yow ba ñag bi ñaggee ko. Kon kenn ku nekk ci ñun sa liggéeyu bopp nga ko war a def. Waaye itam nag nañ taxawal ay jumtukaay ci wàllu communication, def riposte, def veille, fexe ba lu ñuy wax ñu di ko xam, fu ñu nekk ñu di ko xam, complot yi ñuy def ñu di ko xam, ba pare nag di ci indi ay réponse ci wàllu média, ci wàllu communication. Beneen défi bi nga xam ne moo ci topp mooy wàllu interdit yi nga xam ne sëñ Abdou Lahat ngi ko doon junj ne sëñ Sam Bousso defoon na fi waxtaan wu am solo ci loolu, muy xormay Touba. Yaakaar naa défi bi ma ciy tudd rek mooy jafe-jafe bi ci nekk. Ñi ko sëriñ bi dénk muy Baye Fall yi, ñi ngi ciy def luñ man ak luñ mënut, di ci am ndam yu am solo. Waaye xam nañ ne lu jafe la, ndax bari na ci yoo xam ne sëñ bi da koy tere Touba te réew mi, luwaay réew mi terewu ko, nga xam ne koo ci yóbbu ci yoon doo ko mën a yeye. Kon nag loolu li ko mën a faj mooy Touba am statut boo xam ne dana ko mën a may Ñu mën a régler loolu ci wàllu sur le plan juridique, légiférer ci, te loolu danaa ci dellu si, muy wàllu statut spécial. Beneen défi bi ci topp mooy wàllu urbanisation, maanaam Touba ni mu nekkee dëkku taax wala boog dox jëm ci dëkku taax. Dëgg la, ñi ngi ci période mixte. Bari na aspect yoo xam ne soo ko xoolee ci Touba da nga daan Touba dëkku taax bu mag la, waaye am na aspect yoo xam ne soo ko xoolee da nga naan Touba village la. Lu mel ne sareet yeeg mbaam yeeg fas yeeg yu demee noonu, bari na ci aspect yoo xam ne da nga naan dëkku àll la. Donc dañoo nekk ci diggante bi. Léegi nag nan la ñuy def ba gën a yokk urbanisation bi, ba dëkk bi gën a dox ay jéego ci wàllu infrastructure, ci wàllu yoon, ci wàllu ay pont, ci wàllu transport? Lu mel ne BRT ba am Dakar, jàpp naa ne balaa yàgg war naa mën a am Touba. Touba mérité na ko, population yi mérité nañ ko, te limu population yi mate na ko. Jàpp naa ne plan directeur su amee baax na, su amagul it war nañ ko amal te di ko yeesal 5 at yu ne, di xool dëkk bi fu mu jëm, ñu mën cee bàyyi xel yu baree bari. Ndax lu mel ne métro, man defe naa ne Touba danañ dem ba mu am métro. Suñ ko teelut a waajal léegi, xëy na feek 30 at lay am, waaye ñu xool yoon yi mu war a mën a aw, yooyu yëpp ñu fexe ba ñoŋal ko ba dara duñ ko fa def. Su ko defee saa yu ñu àggee ci war koo def rek mu yomb. Ndax bari na dëkk yoo xam ne bañ fay def métro dañoo toj ay tabax yu bari, tuxal nit ñi, sonal nit ñi lool, alors que Touba fi mu ne wéyagul ci ñu waajal lu baree bare luy ñëw ci ëllëg, loo xam ne suñ ci bàyyee xel rek dana yomb suñ ci accès. Beneen défi bi ma ci tudd mooy wàllu jàng ak jàngale, éducation. Xam nañ ne ni ma ko waxee woon ci bayit yi ci njàlbeen Matlabul Fawzeyni, boroom li taxoon mu sañc dëkk bi itam ak li mu fi ñaan mooy mu nekk dëkku xam-xam, mu nekk dëkku gëstu, mu nekk dëkku gindeeku. Te ku ne danga bëgg a xeex aw ñaawteef wala lu la naqari ci sa société, éducation nga koy faje. Ku ne danga am foo bëgg a àgg ci dox, ci technologie, ci xam-xam, éducation nga koy faje. Kon éducation moom mooy li ëpp solo ci lépp ci ab société. Kon nag Touba dëgg la, ñu ngi fiy def liggéey yu rëy rëy ba Touba tàmbaleeg léegi ci wàllu daara yi, ci wàllu njàngum diine mi. Xam ngeen mag ñu baax ñi nga xam ne sëñ Daam Abdourahman, ñoom sëñ Mbàkke Buso, kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ bi liggéey loolu leen ci wàllu xam-xam ak daara ak jàngale alxuraan, sëñ Amsatu Jaxate ak ñoom ñëpp rek, ku ne gis na liggéey bi ñu fi def. Waaye ku ne gis na jeexiiti liggéey boobu itam ci lu mel ne daara alxuraan yu bari yi, ni ma ko waxee, ndam yi nga xam ne xale yi Tuubaa yi dañ koy am ci concours yi alxuraan yi. Waaye gis ngeen institut yi nga xam ne lu mel ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, réseau d'école yi mu def, Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu, Al Azhar yi mu def, ak yi mujj lu mel ni école sëñ Modou Gueye yeeg école Badiane May ak yooyu yëpp, ay initiative la, ay succès la yoo xam ne lu ama am solo la. Waaye lu ci bari privé la, privé la. Te défi bi nga xam ne mooy li ci gën a rëy mooy ñi nga xam ne lim la bu rëy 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 nekk ci dëkk bi te jànguñ, ndax xëy na seeni waajur amuñ moyens yi wala defuñu yitte ci yóbbu leen ñu jàngi. Bari na ay centaines de milliers de xale yoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi, nekkuñ ci daara yi, nekkuñ ci école yi, nekkuñ ci benn institution boo xam ne dañ fay war a jàng, te ci jàng lañu toll. Kon nag loolu défi bu rëy rëy la. Dëgg la, lii Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim dana faj lu baree baree bari ci jàngoro jooju, waaye nañu jàpp ne am na yeneen jéego yuñ ci war a def. Ndax loolu Cheikh Mountakha def, xale bi mën a tàmbalee baasin ba ci université di jàng diineem, di jàng alxuraan, di jàng xam-xamu diine, di jàng xam-xamu arab, di jàng xam-xam yi am njariñ, agriculture, médecine, santé ak yu demee noonu. Loolu yaakaar naa lu méngoo la ak li sëriñ bi sance woon dëkk bi, te luy faj défi yi nga xam ne tudd nañ ko ci wàllu jàng ak jàngale. Kon ndax te jafe-jafe bi mooy Am na ñoo xam ne dañoo tànn seeni doom ñu yóbbu leen ci l'école, école française ni ñu koy waxee, yóbbu leen ci école. Su ma juumul, statistique yi ma am, xaw ma wér naam wérut, def nee nañ ma sax mairie la jógee wala boog inspection, 14 000 xale ñi ngi jóge Touba bis bu set di jàngi ci dëkk yi wër Touba, fu mel ne Mbàkke, fu mel ne Kayre Mbay, fu mel ne Tindodi, Touba Belel ak yeneen dëkk. 14 000 xale. Loolu soo ko seetee sur le plan économique, waajur yi xanaa lu néew néew danañ leen jox xale bu ne 250 ñu paase ko, te loolu mooy li gën a néew. Te 250 yooyu suñ ko paasee, loolu kon mi ngi coûter dëkk bi ak waa dëkk bi 3 500 000 par jour. Li gën a néew ci xayma, 3 500 000 par jour ñi ngi koy def ngir transporter xale yooyu ngir ñu dem jàng ci dëkk yi wër Touba. Te loolu at mi, ndax soo xoolee année scolaire Sénégal 36 semaines lay durer. 36 semaines yooyu soo ko xaymaa, xayma wàllu frais transport boobu ma tudd, 630 millions par an. At mu jot waa Touba danañ fayal seeni doom lu jege 630 millions ngir ñuy paas 250 par jour dem ci dëkk yi wër Touba ngir jàng l'école. Loolu xaalis bu baree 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 bare la. Loolu nag lu ciy pexe? Dëgg la, li sëriñ bi doon xeexe école française ci jamonoy colon yi, ku ne xam na ne am na ci ndam, ndax école française dafa ñëwoon ngir jàngal làngam, jàngal diineem, jàngale xam-xamam ak civilisation. Sëriñ bi nag bañoon loolu, tax mu bañoon ci milieu murit, ñu bañoon école française. Loolu daanaka mën naa ne moo sauvé Sénégal, ndax moo tax tey jii soo naan ay Sénégalais authentique dëgg-dëgg, ci murit yi, taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga koy gis, seen col, ci seen waxin, ci seen jëf. Sénégalais authentique, njabootu si taalibi Sëriñ Tuubaa yooyu, te moom moo leen sàmm ba ñu téye seen civilisation ak seen culture ak seen làkk ba mën a sàmm loolu. Kon nag loolu ndam lu rëy rëy la ci sëriñ bi am, waaye ndamul sëñ bi weesu na foofu, dem na ba ci ñoom seen barabu jàngukaay yi, muy seen lycée ak seen université yi, taalibi Sëriñ Tuubaa yi ña nga fa di taxawal ay daayira, di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci seen milieu ñoom, te mënuñ ci dara. Man mi misaal laa ci, bi ma nekkee lycée El Hadj Malick Sy ca Thiès, lu mat 5 at jiite naa ko daayira élèves yi. Bi ma demee université Gaston Berger itam, lu mat 4 at jiite naa ko daayira Mafatihul Bichri, étudiant ya fa nekkoon ay taalibe, ñu fay jàngal ndaw ñi. Am na ci ñoo xam ne fa lañ feree iji ca daayira ya, fa lañ jànge xam-xam, fa lañ jànge diine, fa lañ jànge li Serigne Touba bëgg ak li muy tere, fa lañ ko xamee. Loolu lépp kon di wane ne Serigne Touba am na ndam ci ñoom ba fekki leen fañ nekk, am ndam, amaan ndam ci ñoom. Te soo doomee France ak yeneen réew, dëkk ya fa gën a mag, daayira yaa nga fa di liggéey liggéey yu mel noonu. Kon ndam yooyu.